Bisimila, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen ci seen xibaar yi ci biir internet bi. Tàmbale ko lu rëy la am ci kër Momar Sarr. Foofa day ñetti waxambaane ñoo fa tee jabari jàmbur, tëdde ko, yegg ca kawam ba mu sonn. Yéenekaay bi di Seneweb ak Thiès Info ñoo ñu ko xamal ci àjjuma ji. Nee nañu dey ci ñetti waxambaane yooyu, ñaar ya am nañu ay soxna, waaye dafa mel ni loola doyu leen, ndax nag gendarmerie teg na leen loxo, defeere nañ leen ca parquet ba, fas yéene leen déglu. Ñu dikkaat ci jëf ju ñaaw ju rëy ji nga xam ne def nañ ko ca diwaanu Louga. Lan leen toppe day mooy ay pexe yi bon la ñu lal, daal di jël soxna jàmbur yóbbu ca ginnaaw dëkk ba, gasu kàmbu yegg ci moom. Kenn ku ci nekk bu yéegee ba sonn, sa moroom daal di jël, ñu koy paasante. Mbir mi nag ñaaw gi mu toll ak rëyaay gaag duufaay ga ak na muy wére ca diwaanu Louga, ñi ngi ko def nag 6 fan jàpp 7 fan ci weeru juin. Nopp yi wéy di dalu ba set setagut ci ñenn ña. Sene News ñoo ñu ko xamal. Nee nañu day cité kër góor gi ba léegi barricade ba ma nga mel ni tukk su réer wala sax la nga xam ne moo di galañ bu dagg ci ak sabar, ndax nag mbir ma moom tar na loolu ca chef de protocole Ousmane Sonko di Jibi Ndiaye Guèye. Moom day la muy daw di wuti muy dund bu jëm kër Ousmane Sonko ku njabootam. Loolu day tereel nañ ko ko bu nu ko sukkandikoo ci Sene News. Waaye Sene News tey dafa ñëwaat ci @SonkoOfficiel. Tey ci suba gi, El Hadj Malick Ndiaye nga xam ne lépp lu jëm ci wàllum communication ci parti boobu moom moo ko amalee, xëy na fësal ci ab tweet, xam la daal ni mbir ma moom ña ngi cay tàllal àq ak yelleef doomu aadama kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo koy xeex ci àdduna bi. Bu ko defee ñu daal di ñëw ci li nga xam ni mooy décision bi ñu jël ci këru Ousmane Sonko gi, ndax ab demam ak dikkam mën a neex. El Hadj Malick Ndiaye ba ngay wax naan interdiction bi day moom naam am na, waaye su bi wóor te am doole mooy bi Seneweb yor. Seneweb nee na day interdiction booba ñu tagaloon Jibi Gueye Ndiaye daal di nañ koy dindi. Li ñu dindee gut te ñoom bu ñu sañoon kenn ku nekk ci ñoom xam fa mu féete ak fa mu toll, moo jaaxal ñi nga xam ne ñoo bokk ci FRAPP te Guy Marius Sagna di ab député daal di koy jiite. Biir kuréel day njott nañu préfet Ndakaaru daal di interdire seen manifestation ba nama amal ëllëg ci kër Ousmane Sonko gën a ci cité kër góor gi, bu nu sukkandikoo ci eMédia.sn. Yéen kaay E-Media Events bi ni ma mouvement FRAPP day fas yéene noonu amoon ab ndaje suba ci kër Ousmane Sonko, yooxo wàllu àdduna dégg leen. Bu ko defee àq ak yelleef doomi aadama te Ousmane Sonko war koo amee ci mim réew, ñu delloo ko ko. Ñoom day seenub yëngu-yëngal ña ngi ko fas yéene amal suba ca kër cité kër góor gi ca diwaanu Ndakaaru. Waaye boobu mars danoo njott ni préfet daal boo sàgganu dina ko gàntal. Lu ni mel nag Guy Marius Sagna moo ko xamle ci kërug yéenekaay googu, gannaaw ba mu jàkkaarloog taskatu xibaar yi tey ci àjjuma ji. Motif yenn bëgg nag doxe ca manifestation yooyu bokk na ci gàntal candidature ñetteelu mandat Macky Sall, waaye itam ñu fexe ba képp ku bokk ci kujje gi wala nga nekk sénégalais fas yéene dem ci élection yooyu, ñu yombal la ko ba mu Macky Sall dong du ca bokk. Bu nu sukkandikoo ci yéenekaay bi di eMédia.sn. Guy Marius Sagna ak ay nitam yéemuñu fa. Nee nañu ñoom li ñu tuddee ay détenus politique bëgg nañu daal ñu daal di leen di libéré, ñu dem ci seenu njaboot, waaye ubbi ab information judiciaire ci ñi nga xam ne ñoo ñàkk seeni bakkan ci am manifestation yi. Ndax nag Guy Marius Sagna ak ñam ko àndal nee nañu dey chiffre ya bari na te ëpp na leen doole, waaye signal Walfadjri bi nu dagg ba kenn xamatul leeruk jamono fu mu toll ci wàllum xibaar, nee na day bu nu sañoon ñu indi ko. Loolu day bokk na ci la ñu dëxëñ ci seeni manifestation, te boo sàgganu dinañ leen ko gàntal ëllëg. Kon day mën na noo jàpp ne Guy Marius Sagna ak ñamu àndal ñëpp ñoom parew nanu, déterminé wu nanu, takk nañu seeni jaaj te fas yéene wu na reculer. Waaye préfet Ndakaaru day décision ba moom naam jëlugu ko, waaye bu daanoo ñoom du leen bett, ndax la ñu njort daal mooy lépp loo xam ne fas yéene nañ koo amal ci bile manifestation, waajal ko ngir ëllëg àdduna dégloo ci leen amakuñ ci yaakaar, ndax nag ba noo nekk ci guddi gu bët setagul. Ñi wéy nekk ci gud bët setagul te kay mënu leen a yee ndax xamuñu ban heure a jot mooy guney Cees. Leeral.net ni ma guney Cees yi lee am xëy daal moo leen tënk leen ba amuñu ko. Ñenn ñi ña ngi ci ay jakarta, ñeneen ñi ña ngay taxawàllu. Nee nu daal bu nu sañoon ñu wutal leenum xëy, waaye ñu daal di beesalaat chemin de fer bi, ndax train bi kat amoon na fi solo. Benn dëkk ñaari gaar buñ koy wax du ay caaxaan. Kon nag nañu ubbi ay bunti xëy, waaye at mu dekk rek ku fi ñëw dig leen ay chiffres, wax a wax a wax ay milliards, rawatina gouvernement beeg yeneen i bànqaas. Mënuñoo concevoir richesse yi am biir Thiès te ndaw ñi mënuñoo yëngu. Usines yi wër ko, foo ci dem ci département yi gis fa usines yoo xam ne ndaw lu fa dem xëy di nga am ay teraanga. Mu mel ni ñoom loolu day déception bu rëy la. Tàllal nañu loxo nag ngir am xëy daal ñu teg jakartaay ci suuf te jox leenum xëy. Chemin de fer ba ñu daal di koy duufal, delloowaat ko fa mu nekkoon, ndax nag bu njëkk bu train bi masaana sifflé ci diwaanu Thiès, ñéppay màbbandi ko ak fu mën a dëkk daw seetaan yi. Leneen la ca des jënd ak jaay, koppar ya yomb fa, waaye ab dund kenn waxu ko. Kon day ku ne Thiès yi ci leeral.net nee nañu bu nu sañoon daal mbir ma moom dinañ ko yóbbu fa nga xam ne moo logique, mooy jox leen am xëy, ndax nag dëkk bii di Thiès dëkk buy màgg la te bokk na ci.
Ci dëkk yi gën a rëy ci biir sunu gaal. Njàkkare ak xel mu dal lëj mbët xelu borom kër yu bari ci biir Sénégal. Dakar Actu nee na ma manifestation yi mois de juin yi nga xam ne toj nañu université yi, taal ay bis, yàq ay barabu jàngukaay, xolli ay tali, lal ko, daal di toji association, rajaxe ay Auchan, yenu seeni alal, ñii di yenu saakuy ceeb, ñii di diri ay bitéeli dëwlin, ñii ay bonbon, ñii di tëru ay ndoxi Kirène, ñenn ña ca des di wut loo xam ne ku ca yemoon ay ree dalay jàpp, ndax nag lépp rek ci manifestation yi. Moom day Dakar Actu nee na ma manifestation yooyu boo moytu dina gàkkal tabaski gi, ndax nag manqué xar day bu nu demee ba di ca toog parce que insécurité bu taxaw ci suñuy xef la. Loolu nag ay jaaykatu xar ñoo ko wax ci biir Dakar Actu. Ñoom jaaykati xar yooyu di yooxu wàllu te itam tàllal loxo nag ngir ñu ubbi frontières yi, xar yi mën a ñëw, client ya mën a am ay tabaski yu yaatu. Ñoom day yëkkate ni ñuy kàddu, nee nañu day motif yi moo waral nag suñu tiitaange bokk na ci daral yoo xam ni amagul ay xar, manqué xar. Loolu bokk na cam ci dund bu seer jëm ci li nga xam ni moom la xar yi di jëfandikoo, muy ay aliment de bétail. Saako boo ci laal wiccax ko ndax tàng jër. Ba tey itam xar yi daral yi yaraax yaraax goo xam ni daral boo ci dem mën ngaa wiññi ay xar, ndax nag loolu taxul xel dal, ndax bu fekkee dañoo jóge ci ay manifestation war a taxaw jàngat, def ay gëstu yaatal, loolu lépp bu amul boo sàgganu dinañu dellu dóor suñu loxo ci ëkk wala ñu am tabaski gu doy waar. Ba tey may rejoindre dalal xel ci samam xel naan ah tabaski gi ñi nga xam ne dañoo daasi fourne, defari grillage, fas yéene lakk wëlbati ko ay ndawal, ña nga xam ne dañuy taamu ay mariné, ña nga xam ne dañuy taamu ay foie ak i cette, ñooñu day fu nu jëm bu nu gisul xar yu ñu ko def, ndax seenu matt du xaar déwén wala gàmm wala màggal. Lu ci mën a xew rek doy na waar. Sénégal set jël na avion daal di daw ca Ukraine. Bu dëkk booba day ña nga ca fitna gu metti, ñoog waa Russie jàmmarloo yu tar, 2 at jàpp 3 at kenn amatu jàmm ca yooyu réew. Mu mel ni réew la yoo xam ne Poutine ak Zelensky ñoom day daanaka waxtaan moom ba léegi su mbëggunu ko, bu ko defee jàmm di kat ci réew ma. Ba tax na nag ab médiation bu am solo mi ngi bàyyikoo ci njiiti réew yi ci Afrique. Ba tax na sunu njiiti réew di Macky Sall ànd naag ñam ca war a àndal yépp, ñu fas yéene wuti ca diwaan booba. Tey ca Ukraine daal nañ fa nag la nga xam ne moo di ay sondel ngir fàttaliku ñi dem ci xeex bu metti boobu, dóorante ay lacrymogène, màbb ay taax, faat bakkani jàmbur. Mu mel ni àq ak yelleefu doomu aadama itam ñàkk na ci yooyu réew. Ba tax na ñoom seenu dem mooy woo ñaari kilifa yi ñu toog waxtaan bu mënee ne trouver solution, askan wa nekk ci jàmm, ndax lii di blé bi ak xeeti dund yu bari ci biir àdduna bi bari na lu mu fay jógee di jaar ci ndox mi di ñëw ci dëkk dëkkaan yi, rawatina ci biir Afrique. Te itam loola bu nu ko gàntalee di wéyale xeex boo xam ni kenn xamul kan lay jeex. Xanaa sax xeexub talaatay ndeer jeex na fi ak yeneen xeex, waaye xeexub Ukraine Russie bi lee jaaxal na àdduna bi. Ba tax na njiiti réew yi Afrique yi sol nañu seenu dàll fas yéene amal médiation africaine bu am solo. Waaye leen ko njëkk a tàmbalee mooy taali sondeel, fàttalikuwaat ña nga xam ne ñàkk nañ ci seeni bakkan. Kon nag bu baaxee ñu wàcc fii suñu kàddu ba ëllëg ñu ñëwaat ci seen revue de presse Tour du web. Bala ñuy yëkkati kàddu yi rek, ñu fàttali leen ni leen seen revue de presse Tour du web mi ngi daw ci Thiès Info TV, Thiès Info Sénégal Actualité. Boo leen ko bëggee suivre, da ngeen yokk seeni abonnement. Mooy lan? Da ngeen di laal cloche de notification bi. Boo leen paree sax, avant loolu da ngeen di laal abonné. Boo leen abonné ba pare, ngeen bës cloche de notification bi. Bu ko defee foo leen mën a ne ci dunya, vidéo bi ngeen am ko en temps réel et en toute exclusivité. Bu loolu weesoo, ñi ngi leen di ñaan ngeen commenté ko, waaye ngeen partagé ko. Ñi ngi leen di jaajëfal, jox leen rendez-vous ëllëg. Jërë ngeen jëf.